Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Bismillahi qad badaxtu rajiya minhu taala an akuna naajiya. Bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimun xaadilil amaanu. Bismillahi yanmalu haa'i bila manaahi wala intihaa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki murid yi, mbokki Baay Faal yi, rawatina yéen ñi safoo seen Nihma Ndigal TV, ñoo leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen fàttali rek tey jii samedi le 17 avril 2021, ñoo ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di waajal ndog yi di 4 fan ci yoru koor gi. Tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall gi nekk Paleen 28. Gis ngeen ko noonu, soxna yaay noonu di defal xéewali, di ko waajal ñi mu dem kër sëñ ba. Lii nag muy jëf ju yéeme, di jëf ju doy waar, di jëfi malaayika. Ndax kat jëfi malaayika mënut a weesu defar ay xéewal, defar ay bernde yu taw feex lool te murite te doo ko ñam, doo ci xéewlu. Loola rek jëf ju yéeme la. Waaye nag liggéeyal borom Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yombul. Moo taxit képp ku ci nekk rek na nga xam ci li nga nekk. Tey ñaanal lu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall, jàmbaar ji, gaynde gi, yàgg fi lool te ñu kër Fall yaram. Fall yaram jëfam ji kawe na lool, jëfam ji sell na lool, jëfam ji am na tawfeex lool. Képp kuy liggéeyal ku nekk sa xel war naa dal, ndax kat sëriñ bu mat sëriñ yombul. Te Serigne Cheikh Ndigal Fall jàmbaar la, mooy sagub yoon wi, ni bégub yoon wi, yoonu murit ñëpp nungul nan ko ko, mooy sag bi, mooy tawfeex ji, mooy mbég mi. Kon Serigne Cheikh Ndigal Fall, Fall yaram, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njabootam gi, képp ku xamante njabootam nga, ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Te di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridina, moom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom Touba lépp jàppali. Di ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba, di im Serigne Bassirou Mbacké, mooy mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di jàmbaar ji. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp rek. Kon ngeen a ngi gis noonu mbokk taalibe yi, Baay Faal yi yéen a gis ñu sol noir blanc yi nekk ci biir kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Paleen di waajal ndog yi. Gis ngeen noonu bool yaa ngi noonu, taw feex lool, ñu koy waajal ngir mu dem kër sëñ ba. Gis ngeen ko noonu, soxna yi ak mbokki taalibe yi, góor yàlla yi, ñëpp ñoo ngi noonu day jàpp ci liggéey bi ngir mu gaaw. Gis ngeen ko noonu, ñoo ngi defar boole di ko ëpp ngir rek di waajal, ngir bëgg lépp rek taw feexe ci ndigalul sëriñ bi. Lépp nag ndigalul sëriñ Cheikh Ndigal Fall la. Kon yéen a ko gisandoo noonu. Mbokk yi, ñoo ngi nii ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom mi di leer ci Serigne Cheikh Ndigal Fall, di jàmbaar lool, bëgg Serigne Cheikh Ndigal Fall lool, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen ko noonu, mi ngi sol tey nga ne ah Fall yaram, da ngaa baax rek, da ngaa gore rek. Ñoo leen ñaanal nga yàgg fi lool ci ànd ko wér, doole si maam ja Serigne Cheikh Fall Baye góor. Di ko ñaanal mbooleem njaboot gi yëpp rek. Gis ngeen ko noonu, mbokk taalibe yi, gis ngeen ko noonu muy wax noonu si Moustapha, si Moustapha di leeru Serigne Cheikh Ndigal Fall, di magam. Gis ngeen ko noonu muy wax ak moom, ndeysaan. Fall yaram, lii neex na lool. Gis ngeen ko noonu mi ngi xelli kafe gi di ko jox mbokk taalibe yi. Ñoom teraanga rek lañ xam, Fall, teraanga rek lañ xam. Dañuy teral jaam ñi, ñooy dimbali jaam ñi fii ci àdduna, di dimbali jaam ñi fële ci àlaaxira, te ñoom rek lañ yaakaar, amuñu kenn ku dul ñoom. Gis ngeen ko noonu, Serigne Dame Fall moo ngi noonu di barkeelu ci kafe gi, di ko yaatal ci mbokk taalibe yi. Saa bu ñëwee rek moom noonu la koy defee, toog di ko yaatal ci mbokk taalibe yi ñëpp rek. Lépp lu am ci ay bernde da koy bokk ak mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, ngir ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall naaru yaa asu kanji moo nekk noonu. Gis ngeen ko, mbokk taalibe yi ñoo ngi ñëw di def seen ziar ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Ku ko ziar rek dalay berndeel moom. Ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Gis ngeen ko noonu, mu ngi toog, mbokk taalibe yi wër ko, Baay Fall yi wër ko, mu toog di waxtaan ak ñoom, yaatu lool, lewet lool, Fall yaram oyof lool. Gis ngeen ko noonu, moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal.
Waaw Fall, lii rek ab soññe la, lii rek ab soññe la, ndax kuy sa baay Serigne Cheikh Ndigal Fall, kuy sa maam Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ngay toog ñëw di ànd ak mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, moo yof lool. Mbokk taalibe yi ñëw toog di photo ak moom, di ziar, di waxtaan, mu wàcce boppam lool loolu rek, ànd ak mbokk taalibe yëpp liggéey bi, bëggul kenn man ko ci. Kon loolu ab soññe la ci ñun taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, moo ngi ànd ak mbokk taalibe yi ñuy photo di gis ngeen ziar yi ñëw Fall yaram. Gis ngeen ko noonu, Fall muy borom mbooloo, war a bokk ci ñi liggéeyal borom Touba. Ñoo ngi koy ñaanal, ko ñaanal barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko borom Touba liggéeyloo ak mboolem njabootu ko Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen def nañ ñaan noonu ba mbokk taalibe yi di ñaanlu. Mbokk taalibe saa su ne rek moom dañ koy béggee, ndax dañuy ñëw maanaam am cofeel ci moom ak maanaam bëgg gi ko bëgg. Saa su ne ñu ngi koy feeñal, moom it saa su ne mi ngi feeñal bëgg gi bëgg mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, kooku Serigne Fallou Thiam la, taalibe Serigne Dame Fall ma digal la. Mi ngi waxtaan ak Serigne bi, di diyale ak moom lu am solo. Serigne bi moo ngi waxtaan ak moom, di diyale ak moom lu am solo. Yéen gis noonu Serigne baa ngi noonu di ree, ndeysaan. Fall yaram, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loot ànd ak wér. Mbokk yi, kooku Serigne Massamba Fall la, ilmu Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen ko noonu, mook Serigne Cheikhouna Fall ñoo dem noonu ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall ñoo nekk noonu. Yàlla ngeen fi yàgg loolu Fall yaram te ànd ak wér, barkeb seen maam ja Serigne Moustapha, Serigne Modou Moussa Fall. Mbokki taalibe yi, kooku ab tuddkat yàlla la, Serigne Maam Thierno Mbaye Sikrullah bu Touba Ndaamatu mooy siyaare noonu Serigne Dame Fall neex ma ndigal. Gis nga Serigne jox, ndeysaan. Yéen gis noonu bàjjen Ndey Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall mi ngi noonu dend ak Serigne Dame Fall neex ma ndigal, ndeysaan. Fall yaram, li am solo lool, ànd ak say rak ci liggéey bi, yaatal sa bopp ba ku ñëw ñeme la. Fall yaram, li am na solo lool. Fall yaram, ñu ngi lay ñaanal nga gën fa yàgg, gën a wér, ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu jàppandi. Gis ngeen mbokk taalibe yi ñun waree sëriñ bi, soxna yi ak góor yàlla yi ñëpp ñu dend ak noonu. Gis ngeen ko noonu, moo dend ak noonu Serigne Moussa Fall, Serigne Cheikh Ndigal Fall, dend ak Serigne Massamba Fall, dend ak Serigne Cheikhouna Fall. Gis ngeen mbokk taalibe yaa ngi nii di ay taalibe Serigne Dame Fall ne ma ndigal. Kooku muy Serigne Cheikh Ndigal Fall Kala moom Serigne Moussa Fati Kala moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Muy noonu Fall yaram oyof lool, bëgg lool Serigne Cheikh Fall Baye Góor, bëgg lool Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen ko noonu mu toog, mbokk taalibe yi wër ko, muy siyaarante ak ñaanal mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall, ñoo ngi ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi lool te ànd ko ba li bëggee liggéeyal maam ja Serigne Cheikh Fall Baye Góor lépp jàpp ni ëpp dëggan sahiran wa baatinan.
Fall borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, ba tey yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, chaîne bi nga xam ne liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko tax a jóg. Lépp lu jëm ci yoonu Fall, yoonu Baye Fall, jëm ci yoonu Murid, incha allahu képp ku ci abonné, lépp lu ci xew lu nekk boo ko bëggee seetaan dañ ko seetaan incha allahu. Nihma Ndigal TV, chaîne bi nga xamante ne liggéeyal borom Tuuba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko tax a jóg, liggéey Serigne Cheikh Ndigal Fall, liggéeyal Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen noonu Serigne Massamba Fall toog ak Serigne Moustapha Fall, Serigne Cheikhouna, ñëpp rek, Serigne Mbacke Madina Fall, Serigne Moustapha Fall. Gis ngeen mbokk taalibe yaa ngi noonu nekk ci teranga yi di defar ay xeeti bisaab di ko séddale ci mbokk taalibe yi. Ñi ngeen gis ñëpp ay taalibe yi Serigne Dame Fall Nihma Ndigal lan ñuy toog, nga xamante ni gëmuñu kudd Serigne Dame Fall, bëgguñu kudd Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Yàlla seen jàmm yàgg Fall. Waaw mbokk yi, kooku mooy Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Baye Góor moo nekk noonu. Waaw, moom Serigne Fallou Fall Ndaam àjjana Fatikan Fall yaram yàgg fi lot ànd ak wér, barkeb si maam ji Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Mi ngi noonu ànd ak mbokk taalibe yi, ñëw rek bëgg ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall liggéey bi. Serigne Massamba Fall moo nekk noonu. Fall yaram woyof lool, yàgg leen fi lool Fall te ànd ak wér, barkeb Serigne Cheikh Ndigal Fall.